Yaay ñeenteelam.
Des la de.
Ñëwal.
Sama noon bi bu ko may lu muy wax waay.
Sama père kay.
Di jaale Franc Junior bu Yaraax.
Kon père dafa am jabar. Man ko père dafa am jabar.
Franc Junior bu Yaraax.
Waaw.
Waay, kii day xumbal rek.
Waaw.
Ñu ngi lay dégg de.
Waaw, xaaral, xaaral.
Ñu ngi lay dégg de, waa kër gaa ngi lay dégg.
Ñëwal ndey ko ñëwal ci question bi.
Ay boo moytuwul Lamine yi la Lamine di dugal.
Bàyyi ko mu ñëw ci question boobu.
Benn question pour Franc, benn question pour Eumeu Sène. Première question bu pour Franc mooy est-ce que tey jàpp nga ni macha Allah 15 combats 15 victoires, est-ce que sa combat bi nga def ak Eumeu, est-ce que jàpp nga ne mooy combat bu gën a metti? Parce que Eumeu danaa wax naan demoo naa ni ndox demoo ardo. Tey jii dem nga wax ma sax demoo sax ardo, mais da nga dem fu weesu fi nga xam ne mooy ardo.
Kanamu jànq nga
La jam bàyyi ma poser question.
Comme ni ko Baaxum waxee, ambulance ko fi jëlee.
Dem na Principal. Principal kay baaxuma ko wax.
Poser question ba ci demal ñi ngi ruube quoi.
Baaxum.
Oo di sax.
Baaxum ne na principal nga mujjee.
Bàyyi ma poser question. 15 combats 15 victoires, macha Allah. Eumeu daan wax naan mbër boo xam ne kanamu jànk nga yor, maanaam demoo naa ni ndox, mosoo dem naan ndox, mosoo dem ardo, mais Eumeu dafa la yóbbu foo xam ne moo raw sax ardo, maanaam da nga dem li nga xam ne moom mooy hôpital def point de suture. Est-ce que jàpp nga ni combat contre Franc, contre Eumeu mooy sa combat bu gën a métti si sa carrière, maanaam si 15 combats yi?
Waaw, métti na moom, métti na, mais noonu la tamit aussi làmb moo demee noonu quoi. Xam nga te ba làmb jeexee sax lañ ma yóbbu fële de, mais nekkul si biir combat bi de.
Pour la yóbbu?
Ah.
Pour la yóbbu?
Principal. Ah père.
Principal ah.
Xam naa jël nga ko ba sonn. Ma ne kuy jël nga ko ba sonn.
Eh bàyyi bi benn, eh bàyyi ma benn.
C'est normal, ñëpp jaay. C'est
Man jël naa plus de 50 coups ci sama bët bii. Sama jabar xam nga lu ma daa wax. Su ma ñëwee, suñu xëyee suba mu gis sama bët bi ne ndax maa yow sa côté bi dafa aawlu. Am na sama benn grand, yàlla na ko yàlla yërëm, ñu ko grand Daaro yaay mati policier la woon. Su ma moo Pape Diop ba sonn naa ànd. Bu ma ñu takkee suñu kii di dem làmb ja, dafa ne ma bala ma am lu ma neex ku dal la ci bët. Ndax bala ngaa tàng jër, il faut ku dal la nga doog a jël décision. Lamine.
Waaw.
May la ñu nag ñu ñam.
Benn
Benn question rek ma jeexal.
Père ñamal.
Lamine, s'il te plaît,
Mais c'est pas possible.
Père ñamal.
Mansour, benn question bi kese la.
Waaw.
Question bi
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Benn question bi rek mu jeex ah. Benn question bi rek ah. C'est vrai que waxtaan bi neex na, macha Allah. Mais Eumeu, tey jii bëri nañu, bëri nga ba pare. Léegi bi nga bëree pare, am na ay coow yu bëri yoo xam ne amoon na si. Tey jii ban message ngay lancé par rapport ak nit ñi nga xam ne ñi ngi wax ni que par exemple yenn wax yi ñuy wax. Tey jii ban message ngay lancé pour yemale rek làmb sport la, nañ ko yemale si cadre làmb, mais bañ a jéggi li nga xam ne moom mooy cadre, li nga xam ne mooy cadre privé? Ban message ngay lancé par rapport surtout ak askanu làmb ak boog ñi nga xam ni ñoom ñooy évoluer si làmb ji?
Non, comprendre mu li nga wax de, dégguma la bu baax.
Non, li mu bëgg a wax.
Ah ok, mooy ñi nga xam ne waaw.
Waaw, mën nañ bokk ci làmb sax, mais parfois, ah ok, waaw, dañuy dugg ci ay vie privée wala ñuy créer di sos affaire yooyu noonu.
Li nga xam ne moom
Ba loolu moo la metti woon ci ñaaxarañ loo sax ba nga porté woon ko plainte.
Waaw, parce que tamit mooy li mu la sax, làmb moom dafa laaj tamit aussi ñi am loo xam ne da nga ko ci war a génne quoi. Waxuma la sax côté boobu vie privée, mais des fois nga dégg mbër di wax naan man jeel ba nii wala dafa bëri ay effets yu bëri yoo xam ne war nañ ko mën a xoolaat ci làmb, war nañ ko mën a defar. Parce que làmb moom, comme ma wax, làmb moom sport noble la. Waaw, mbër yi ci dem nekk di ko gérer yëpp ay noble lañ, mais léegi da ngay dem ba ci biir da nga dégg yenn façon langage wala yenn yoo xam ne wax dëgg yàlla dootul sawar, ndaanaan yi wala kilifa yi dootuñu sawarati ci dafa am lu bëri lu muy yàq. Làmb moom lu ñu ci war a dindi dafa bëri. Ba pare tamit aussi affaire vie doomu aadama yoonam nekkul ci affaire sport. Waaw, loolu moom dañ ko fi war a génnee ba mu set wecc wecc wecc. Xam ne tamit aussi mbër yi ay noble lañu, ay kilifa lañu tamit aussi, du dëgg. Te amul benn sens nit di ko wax ci ay làmb, parce que du bokkul ci làmb quoi. Waaw, bokkul ci làmb moom vraiment dafa nekk loo xam ne moom vraiment.
Dañ ci bàyyi xel.
Waaw, dañ ci bàyyi xel. Des fois mbër waxal nit wala des fois mbër xamal dara wax amul sens quoi. Waxuma la sax làmb ji, mais Sénégal ci boppam da ngay gis des fois jigéen di yàq moroom jigéenam wala góor di yàq, dañuy ger geru média quoi. Te loolu wax dëgg yàlla mosu fi am. Waaw, du yemul sax ci làmb ji, mais jukko yi la yoo xam ne ni wax dëgg yàlla su ma sañoon moom nii dañ koy xool xuloog nit wala ànd ak nit muy neex ngeen jot nga xëy dem ci média bi ku nekk di wax. Nañu xam ne tamit aussi crime jam nit mu dee am na, mais crime bu gën a garaaw mooy crime mu làmmiñ. Waaw, am na ñoo xam ñi nga rey nit te xamuñu ko. Waaw, ngay taxaw waxal nit loo xam ne billaay wala dootu mën a génn, dootu mën a siggi xool njaboot. Donc dëgg dëgg sax da nga koy sëf ay problème yoo xam ne mën na koy indil Ëllëg gàllankoor boo xam ne mu nit sax génn àdduna, nga toog yaakaar ne yow mosoo def crime, mais yow ma xeyam ngay xam def nga crime. Waaw, nañu ôté di wax nit ñi, parce que kaddu moo gën a garaaw, poson la. Waaw, parce que rey bu mu rey rey mooy poison lay nekk sa xol. Nga koy souffrir di ko dund ba mu yóbbu la. Bu ko defee nag gars yi duñu xam wala mu yee sax feebar bi nelaw ci yow. Parce que làmmiñ dafa garaaw, gars yaa ngi wax nii di wax, mais kaddu moo gën a garaaw bal bu la dóor. Voilà, loolu moom dama ciy wax pour ñëpp quoi, gars yi bàyyi ci xel.
Am na ñoo xam ne dañ leen a war a fay ñu noppi. Am na ñoo xam ne dañ leen a war a fay ñuy wax. Làmb ji nag dafa am ñu ci wàll si ñoo xamante ni bokkuñu ci woon. Làmb na yem ci Franc ak Eumeu Sène. Gis nga tey bi mu jeexee, ñoom ñaar a ngi nii jàkkaarloo. Joxante cër boo xam ne kenn ku ci nekk sax ruus nga wax loo xam ne sa morom dina ko jële. Loolu nag ngar mi la. Loolu mooy ay valeur. Gis nga sit yi nekk ci làmb, ñoom ñoo defar làmb ba mu yegg si fii. Di génnañ ci lu bëri, mais bari na loo xam ne tamit yàq nañ ko ci. Ndax dem fekk paala mu toog, nga ñëw ni ko diw nee la nangam, moom it mu tontu, ngeen boole ko daal di dagg ñu diw taatal diw, ndax bii ya nga cay am. Boo ko defee tam, même boo ko lekkee sax du dagan. Ñaareel bi, làmb ay valeur la. Gis nga mbërum làmb, sengoor gi muy tàllal, mu buur yi noonu lañ ko daan def. Téere yi muy takk tous bu buur daan génn moom lañ koy defal. Kon mbër war na bëre ba pare nekk chef de quartier, nekk député, nekk leneen. Kon nañu yem ci Eumeu Sène, Franc, seen bëre jàppante ba neexaay ba la ñu liggéey, promoteur bi Mansour ba combat bi mu tëgg, waaye dugg ci vie carrière u jàmbur di ci wax loo xam ne waroo ko cee wax. Te kat li ci gën a dangereux mooy lépp loo wax, gaa yaa ngeeg seeni portable, dañ koy denc foo xam ne fii ak 20 ans bu leen neexee dañuy bës rek mu génnaat wax ja beesaat.
Du dañ. Dëgg la.
Kon nañu rafetal. Te ñi bokkul ci làmb xam ne dañ leen war a fay pour ñu noppi, nañu noppi, bàyyi làmb ji mu dox, ñu liggéey suñu liggéey.
Am na solo. Jërëjëf.
Mais mbër moo xamante ni dem na bëre carrière am, toj bëtam, coono bu ne daj na ko bay am ay 100 millions am, nga zalu ci moom di wéet di wax ci moom loo xamante ne bu ngeen tagat. Li ci gën a garaaw, ñi koy wax ñëpp, koo ci dajal ci benn escalier mu ni eh Franc ngi nii commencé pat pat yi. Boo wéetee nag yow dong ak Yàlla nga yekk ko lu mel ni xeme, loolu du ngar mi.
Jekkul, jaaduwul.
Nañu bàyyi loolu.
Vraiment jekkul, jaaduwul ah.
Waaw.
Waaw.
Man de dama bëggoon ñëw ci ñaari mbër rek, Lamine, après.
Ah, nga am question pour ñoom après Père Mansour Diop wax. Ñu tàggatoo nag ndax yaakaar naa
Waaw. Di jégluwaat rek encore une fois, parce que yaakaar naa ne loolu père wax tamit mu jëm ci ñun ñi nga xam ne ñoo yore micro yi, ñun tamit war nañoo xoolaat suñu bopp. Waaw, parce que nag am na loo xam ne nii daal vraiment, comme ni mu ko waxee rek, du gar maanaam jekkul, jaaduwul quoi. Encore une fois nag dañuy jégluwaat ñëpp, parce que souvent yenn wax yi sax des fois mu rëcc jaar ci suñu ay canal jàll, te warta demee noonu. Yaa ngi dégg? Kon mbër yi dañ leen di jéglu, parce que mbër yi encore une fois ay responsable lañu, ay kilifa lañu. Man nag ñaari mbër yi li ma leen di laaj, ki ma kiy njëkkee mooy Eumeu Sène. Ay xale nga yor ci taay si nga xale yëpp mën naa ci lim ñu bare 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 bare, mais daf ci am kenn koo xam ne dafa mel ni dafa am lu muy yëngal ci yow, muy Doudou Sané. Gis naa bi nga daanee Sa Thiès, coow la ko topp, mais gis naa keroog bi la Franc daanee tamit na mu def ca stade ba. Lan la seen diggante doon teg saa bokk la ngi fi.